Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Mariasine dafa dem Europe pour régler CD yi nga xamante ne moom la doon jaay ak disque d'oram. Loolu ñun ñëpp ñu rafetlu ko, ñun fans yi. Kuy fans te bëgg ko ci xolam rek, loolu da nga ko war a rafetlu. Ba pare, sénégalais diaspora bi ak sénégalais yëpp ñi nekk ci àddina bi yëpp, maa ngi leen di ñaan ngeen dem jàpp ci liggéey bi, jàppale ko, dooleel ko mu jaay CD bi. Man de, képp koo xamante ne ni xam naa la, nga nekk Europe wala nga nekk Sénégal, ma xam la, miin la, woo naa la téléphone ne la jëndal ci CD Mariasine May sa Bigué bi, ndax nee naa la artiste boo koy supporter da ngay moytu ay wax yu bëri. Internet bi moom am na pittax yoo xamante ne man du ma leen woowee a sax ay nit, ndax duñu ay nit, ay pittax yoo xamante ne nii bugguñu lu dul defetu Mariasine May sa Bigué. Waaye di ngeen xam ne Yàllaa leen ëpp doole. Gis nga Yàlla borom but bu rëy bi, fa muy joxee jaamam, bu ko nit doon fekkee fenq loxoom. Waaye Yàlla baax na nag ba nga xamante ne nii ba Yàlla di maye, yéen da leen a ump. Xam nga Yàlla, maam Yàlla dafa garaaw, ndax nee na la may may sama jaam bii kenn du ko xam ci àddina, ndax bu ngeen ko xamoon fel loxoom wala ngeen wax ca wax ju ñaaw. Bu ngeen xamoon fa Yàlla di mayee, fa ngeen koy fekk ne ko maam Yàlla bul may kii, ndax kii boo ko mayee bu avancé nangam ak nangam. Seen jëfin yu ñaaw yu bon yu salta yooyu ngeen di def, Yàlla baax na ba Yàlla di mayee tàgguwu leen pour ngeen mën ko xam. Sénégalais soxor ngeen, iñaan, iñañati, bon, buggu leen avancement wu nit. Am na ay pitaxu fans yoo xam ne ay fans Mariasine May sa Bigué lañu, nee nañu ay fans lañu. Ñoom ñoo ne ay fans lañ, mais man jàppewu ma leen sax ay fan, ndax man doone da nga bëgg nit, gis nga lu takk ca moom ay pitaxam ak ki muusam, danga kaa war a bëgg. Ku bëgg ginaar bëggaale ay cuucam, waaye yow na dangaa bëgg ginaar bëggoo cuuc ya, di feewale rek ak di wax wax ju ñaaw. Soxor ngeen, iñaan, seen xeetu coxor tànge bu ngeen xamoon fa Yàlla di joxee jaamam, billaay loxo ba ngeen di fenq du ko ko jox. Waaye sénégalais yéen a soxor nag te iñaan. Waaye félicitation Baye Zal, gis naa mu def interview ak Combaan, interview bu am solo. Ndeke Baye Zal la ëpp personnalité ak dignité ci àddina. Sénégal soxor ngeen, bon, iñaan. Dem leen ngeen liggéeyi, focus ci seen liggéey, bàyyi ruutaale geeg saytaane geeg jaxase ji. Ku ci nekk mën ngaa ànd ak Mariasine, waaye yaa xeeti mu laanaa boo àndul ak Mariasine ka ña ngay àndal yow la concerné, nga ànd ak ñoom. Ku nekk tamit boo bëggee Mariasine ba mu ba comme yéen da ngeen a yor jikko yu ñaaw yu salte, da ngeen di bëgg nit ba mu ne moom ngeen bëgg, ngeen rocceekuwaat dem feneen. Ndax lan? Koppor ya ñu lay ya ñu leen di jox, koppostu ya sax du ma ne koppor, koppostu ya ñu leen di jox, ngeen daal di dem fa far feneen. Ba pare nag bëgg a nekk ci internet bi amee nit ñeeg wax ju bëri du fi am nag. Ku ne faral fa nga far te tëj sa naanukaayu fonde di wax jàmm, wala boo munta wax jàmm nga tëj sa làmmiñ. Yéen da ngeen a mën a bëgg Mariasine di bañ ñeneen ñi, loolu fan la am? Ah, boo bëggee ginaar te mënoo bëgg a cuuce, da ngay bàyyi ginaar nga dem ca lëkk wala nga dem ca xaj ya. Waaw, waaye yow ne dangaa bëgg ginaar, ku bëgg ginaar doo bëgg a cuuce. Sénégal méttee naa dunde, soxor ngeen, iñaan, iñañati. Waaye Yàlla baax na ba buy def du leen tàggu. Yàlla buy def du leen tàggu. Te kuy jaay doole mbala nga am doole ci dëkk bii ñu nekk, maam Yàlla borom bët bu réy bii moo la ëpp doole, te buy def nag du la tàggu de, buy feyul nit ka du la tàggu. May leen nit ñi jàmm. Mariasine talu leen. Mariasine a nga Europe, Europe gu xeere la dem di liggéey liggéey bu xeere pour bëggal ay fansam. Disque d'or bi tey fi mu nekk nii, bu doon yéen a koy dogal ci àddina du ñëw. May leen nit ñi jàmm, bàyyi leen soxor ak iñaan. Soxor ak iñaan moo tardé réew mi. Man de du ma ne Mariasine laa bëgg ba àddina xam ko, may ma ne Viviane Massa Issa Dieye laa bëgg ba àddina xam ko, may rocceeku di dem feneen. Pour lan? Lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Sénégal ñuy lekkante ni ay jën. Lii lan la nii? Ah, lii lan la nii? May leen nit ñi jàmm. Ku nekk ubbi saw làmmiñ di maye. Yéen xam ngeen ne Yàlla, Yàlla xam li muy def nag. Xam ngeen ne Yàlla magasin ba mu yor, bu ngeen koy xamoon tëj ko ngeen di def. Waaye Yàlla xam, Yàlla baax na ba magasin ba muy ubbi di jox nit ñi xamu leen ko. Teg nag nit boo xamul lañ ko bootee, da ngay moytu ci ay mbiram. Moytu leen Mariasine May sa Bigué séeri soxna ay dara, moytu leen ko encore une fois.
Ku xool ci ndeyam ju baax ji jaaga li mu fi def ci réew mi, ku ko war a def dara sax di nga ko war a moytu, ndax loo ko def dina këpp ca sa kaw. Waaye Sénégal yéen a bon te soxor nag te iñaan. Ku nekk yaa xayti mu laa naa am nga droit nga far fa nga bëgg a far, ku ne faral fa nga bëgg a far, mais ngeen may nit ñi jàmm nag. Ah, ku nekk demal fa ngay dem nag mu neex la, mais bul nekk nag di yàq deru ñeneen ña ca des. Luy problème bi, ay musicien Wally Seck ak ay fecckatam ngeen bëgg a nekk daal di ruutaale rek, ku nekk di am njaay indi jóob, yaa ma ne maane la jokkoor maajoor jokkoor leen. Waaye dimbali leen nit ñi nag, soxor ngeen, iñaan, làmmeñ baaxul, bët baaxul. Kul ci Instagram, YouTube, Facebook, yooyu yëpp baax na. Gis nga ñi nekk ci YouTube bi ak Facebook bi taxul ñu bon. Am na ñu nekk ci Sénégal gii doon ay inconnu, kenn xamu leen, ñoo gën a bon Ismaïla Yacine, bon ba bokk bon. Je pèse bien mes mots, waxuma ne jabaru Sadio Mané dafa bon de, mais ñiy wax loolu laa bëgg ne bu ñu wax loolu, du ku nekk ci internet bi wala TikTok bi da nga bon, déedéet. Am na ñoo xam ne ay inconnu lañ, kenn xamu leen, amuñu TikTok ni Facebook ni YouTube ni Instagram, amuñu benn compte. Te bu ñu xëyee dem def la ñuy def, ñu nukkus leen ba ñu ne zuuy, ñu jug raxas seen taat, solaat seen yére, nekk ci biir nit ñi di yiw yiwlu. May leen nit ñi jàmm. Luy problème bi? Sadio Mané takk na jabaram, xale jabar ja xale la, jabar ju baax la takk. Waa daa jar yeneen yi di ca wax yeneen polémique ak di ca wax yeneen yi wax, jaru ko nag. Ñaanal leen ko mook jak jabaram ñu sokkorloo ni asamaan ak suuf, am njaboot gu barke. Xoola saytaane bañ a dox seen diggante, naafeq yeeg ruutaale yi bañ a dox seen diggante, ñu sëy seen sëy ci jàmm. Waaye nag ña nekk ca TikTok ba nag, ñoom ay nit ñu baax la ñu wax dëgg fa yàlla, yor seen liggéey nag. Ñi nekk ci TikTok bi dañoo yor seen liggéey di liggéey de, société la ñu yor di ko gérer. Xëyuñu rek di tëdd di nelaw, yeewu def suñuy vidéo di ko balancer, déedéet. Ñi nekk ci TikTok bi am na ñoo xam ne ay responsable lañu, yor seen liggéey di dundal seen famille ak ku ca xej, société la ñu yor di doxal. Bu ngeen di wax nag, dee leen xool la ngeen di wax nag ngir yàlla li lay war a sool. Loolu benn brefin bu ndaw rek laa ci doon wax. Bu ma jógee foofu nag, damay dem ci aawo yi nga xamante ne dañ leen di woowe ay aawo yaay, aawo yaay xaw ma aawo maam. Jigéen ñi yéen laay waxal, am leen fulaak faydaak personnalité ak dignité. Góor gu la nobul bu mu sacrifier sa vie. Am na jéeg joo xam ne ay xale yu ndaw lañu, ñu takk leen ñu dem sëyi, am benn doom, ñaari doom, sa jëkkër talatu la sax, yow lijjanteetu la, yow yaa fa toog ni benn meuble daal, yaa fa toog noonu mel ni benn meuble, mais sa jëkkër yow lijjanteetu la. Nga xam loolu fu ne nga ko fay jooytu. Waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat, affaire yi jarul jooytu, ndax doo dem di jooytu ci kenn mu naan la tasal sab sëy. Gis nga nit yaay xam sa bopp. Boo xamee ne góor gi ma nekkal xëy na ba muy neex mu may ma fere lool, nekk xale tollu sama diggu ndan, bëggoon na ma, waaye jamono yii bëggatuma, bàyyi ko nga dem. Jigéen boo defaroo rafet, nga dem defaruwaat fukkis ci sa liggéey. Gis nga boo liggéeyee ba am xaalis, la Mami Cobra wax ne ku liggéey am xaalis ñu bëgg la. Yaa xayti mu laanaa, boo amee xaalis ku lay bëgg, ku lay bañ? Boo amee xaalis yor say société, di dawal sa oto, gaare sa rent, tabax sa R+1, kan moo lay bañ? Jigéen da ngay am personnalité, am dignité, am fulla, am fayda. Bu la góor nobul nga sànni ko ca xaj, dem liggéey, takk sa ndigg. Waaye am na jigéen ñoo xam ne fa la ñuy nekk di ŋaat ŋaati, di naan defaral ma sama sëy beeg, waxal ci sama jëkkër. Yow yaa xayti mu laanaa, sa jëkkër mi nga xamante ne yéenay sëy guddi nga jox ko lu neex, kooku boo munta wax ak moom, kuy wax ak moom ba sëy ba baax? Ah, bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe te bàyyi seen dof-dofu gi. Seen jëkkër yi di wër dëkk bi doxaan, séminaire duñ leen yóbbu, weekend duñ leen yóbbu, di yóbbu seen gel yi, seen ñaareel yi ñuy doog a takk. Amuñu benn ngor. Góor a ngi ñàkk jom, doon samba alaar, ñàkk personnalité ak dignité. Te man xam nga lu ma gën a metti ci Sénégal, góoru sénégalais buñ demee Europe takk tubaab, dangay bale, di raxas, di fóot, di paase, di changer couche xale, di def lépp. Yow boo ñëwee Sénégal di dof dof lu respecté bu leen seen jabar yi. Fan ngeen ko teg? Jabaru Europe ak Sénégal du benn. Wala yéen xaalis ngeen di jaamu? Respecter les femmes africaines. Ku ci am jëkkër nag di sëy, ngay sëy lu metti, bul dem fenn di ko jooytu mbaa nga koy boole. Fajal ko sa bopp. La nga mën a wax sa jëkkër mu def ko, amul ko mën a wax mu def ko. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di foowe. Dem leen ngeen wax ak seen jëkkër yi. Bu fekkee mënuñoo bàyyi doxaan gi ñuy doxaan, di dem ca xale ya nga xamante ne sangu sax duñ ko def, Ngeen def leen fa ñukk, dem defaruwaat ba jekk, fukki ci seen liggéey. Góor gis la bëgg la. Waaye jigéeni Sénégal, yéen a ñàkk fayda waaye te ñàkk jom. Lu tax ngeen di nangu góor ñi di leen ban na bara ngeen nangu ko? Góor bu la bëggul, bàyyi ko nga dem. Way le problème lan mooy problème bi? Mooy da ngeen a complexe, ragal a weet. Gis nga nit doo ragal a weet. Booy dëkk ci benn puqus, bu guddee nga ñëw tëdd nelaw ba sa xol sedd, ba sa xol yandoor, nga am sa liberté li liggéey, denc sa xaalis, am sa fulla ak sa fayda, képp sa ana njaay bii. Boo ko defee avancé ci àddina. Waaye boo nee bu ma bàyyee sama jëkkër ji, bu ma ko bàyyee am naa ak moom ay doom, xam nga sa bu fekkee yaa ngi dugal te loolu sa bopp bi, yow avancement zéro, sa vie ñu saccastre ko, ndax ba nga doonee xale dundoo sa ndaw. Ñu jël la dugal la ci sëy, nga sëy am ñaari doom. Ñi may déglu te di ma dégg te di dégg fa may waxee, man waxuma ñi amul nopp dégg-dégg yi de, man ñi am nopp dégg-dégg yi te di ma dégg laa bëgg ñu déglu ma. Ku ci yor sa jëkkër, respecté wu la, faale wu la, safoo wu la, joxu la sa gëdd, di war di doxaan pour nga jot ci moom guddi sax day metti, nee ko fa ñukk ni yekk bu naqari, dem seeti geneen góor. Fii ku defaru gëm sa bopp am jëkkër. Luy problème? Jëkkër mooy lan? Yow jëkkër yoo xam ne da lay jàppee comme benn mbaam àll, loolu ban façon sëy la? Ah, ngeen toog rek di muñ. Ña doon muñ ñëpp ñu ngi ca armeel ya. Nelaw ba sa xol sedd, ba sa xol yandoor, nga am sa liberté li liggéey, denc sa xaalis, am sa fulla ak sa fayda, képp sa ana njaay bii. Boo ko defee avancé ci àddina. Waaye boo nee bu ma bàyyee sama jëkkër ji, bu ma ko bàyyee am naa ak moom ay doom, xam nga sa bu fekkee yaa ngi dugal te loolu sa bopp bi, yow avancement zéro, sa vie ñu saccastre ko, ndax ba nga doonee xale dundoo sa ndaw. Ñu jël la dugal la ci sëy, nga sëy am ñaari doom. Ñi may déglu te di ma dégg te di dégg fa may waxee, man waxuma ñi amul nopp dégg-dégg yi de, man ñi am nopp dégg-dégg yi te di ma dégg laa bëgg ñu déglu ma. Ku ci yor sa jëkkër, respecté wu la, faale wu la, safoo wu la, joxu la sa gëdd, di war di doxaan pour nga jot ci moom guddi sax day metti, nee ko fa ñukk ni yekk bu naqari, dem seeti geneen góor. Fii ku defaru gëm sa bopp am jëkkër. Luy problème? Jëkkër mooy lan? Yow jëkkër yoo xam ne da lay jàppee comme benn mbaam àll, loolu ban façon sëy la? Ah, ngeen toog rek di muñ. Ña doon muñ ñëpp ñu ngi ca armeel ya, ñu suul leen. Bu fi kenn muñal góor. Góor amul lu muy muñal nit. Gis nga góor bànneexu bakkanam, nafsu bakkanam lay topp. Bu ca paree, pare na ca yow, moom pare na ca say wax. Bàyyi leen góor ñi ngeen di muñal te duñ leen muñal. Bu ñuy dem séminaire, bàyyi leen fi. Luy lan mooy ñuy dem séminaire bàyyi duñ leen yóbbaale? Séminaire mun naa comprendre ñuy dem séminaire bàyyi la fi, mais weekend di dem di weekend ak seen gel yi, naan leen séminaire laa demoon, di fen. Pour lan ngeen koy nangu? Sama vidéo nag, xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Encore une fois, joyeux anniversaire à Adji. Nee naa la jigéenu Pape Diouf, xaritu Bébé Bass. Happy birthday to you, longue vie, santé, prospérité, à tout le bonheur du monde. Adji, dundal lu bëree bëree bëri. Mbaax goo wax ci man mi ngi ci yow, ci yow la ëppee. Doy na waar.